Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Waaw, bisimilah. Man Ousmane Seck laa tudd. Fii laa dëkk Diass, fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa jànge ba CM2. Bi ma jógee fii, année boobu Senghor, président Senghor dafa génnoon benn décret bi ñuy def entrée en sixième, mu ne dafa bugg am les meilleurs élèves, mu yóbbu leen dans les écoles normales, cours normal la tuddoon à l'époque, pour que ñu mun a à terme ñu mun a remplacer les coopérants français qui étaient ici. Boobu c'était en 1963 64, jamono boobu la woon. 64 laa dem école normale William Ponty, doon fa jàng. Bi ñu demee ba ñu àgg troisième, quatrième, bi ñuy def quatrième, ci la grève 68 bi amee. Grève 68 boobu, Senghor bi mu laajtee ne ndax sama gars yi bokk nañ ci grève yi, ñu ne ko waaw. 69 ñëw, grève amaat, mu laajte waat, ñu ne ci ndax gars yi bokk nañ ci, ñu ne ko waaw. Ñu ne ñooñu duñu ay patriote. Léegi mu annulé décret boobu, mu ne gars yi nag, comme on avait signé un engagement décennal, mu daal di ne nañ leen envoyé ñu dem defi formation. Bu ñu defee formation ba pare, nañ leen affecté ñu dem jàngale ji, comme si nañu engagement décennal ba pare. Waaw, noonu la ñuy demee defi suñu formation. Bi ñu defee suñu formation ba pare, alors l'idée était que ñun ñu affecté ñu ci région yi gën a sori ci Sénégal. Je me rappelle, à l'époque ñoo ngi ma affecté woon Diouloulou, ñoo ngi ma affecté woon Diouloulou. Mais à l'époque aussi, fekk ñun ci suñu tund bi, ci suñu xeet bi ñuy wax saafi, séeréer saafeen yi, ñun saafi la ñu tudd. Ñu nit ñi ñoo ñuy wax séeréer saafeen rek, mais saafeen mooy terroir bi, mais ñun ay saafi la ñu. Waaw, léegi nag bi loolu amee, fekk ñun ñoo ngi football benn tournoi coupe saafeen. Léegi nag te man ci élément clé yi bokkoon ci équipe bi yaakaaroon ci laa bokkoon. Te Yàlla def aussi ci jamono boobu amoon nañu benn waay bu dëkk Diass bu nekkoon ministère de l'Éducation nationale. Ñoom ñu xam ne bu ma demee Diouloulou, match bu amee du ma mën a ñëw. Waaw, ñu actionné ko au niveau du ministère ba ñu ne ma: yow da ngay dem Kaolack, damay dem Kaolack. Soo demee Kaolack, alors ñu mettre la à la disposition de l'inspecteur, soo demee moom dina la affecté. Waaw, noonu laa demee Kaolack. Bi ma eggee Kaolack, ñu ne ma ñetti dëkk ñoo fi des de, da nga yéex a ñëw, ñetti dëkk ñoo fi des, xanaa nga choisir ci benn. Ma ne leen choisir day fekk ñetti yi teew nga mën a tànn, loolu mooy tànn. Mais comme xaw ma benn ci dëkk yooyu, mënuma ci choisir benn. Ñu ne ma kon nga dem Daaru Kër Mor Xoreja. Waaw, ma ne leen fan mooy Daaru Kër Mor Xoreja? Ñu xool carte gi, carte département Foundiougne, parce que xamoon nañ ne ci département Foundiougne la nekk. Gisuñu ko. Ñu ne ah, dëkk bi dëkk bu tuuti la, dëkk bu ndaw la, moo tax nekkul ci carte bi. Léegi da ngay dem garage nga laajte, chauffeur yi xam nañu fépp. À l'époque xaw ma woon ne Kaolack ñaari garage la am, garage Dakar ak garage Nioro. Bi ma demee garage Dakar, wër foofu, wër foofu, benn waay ne ma da ngay dem garage Nioro, oto yi dem ci àll bi foofu lañ ne. Ma daal di dem garage Nioro. Bi ma demee garage Nioro, ñu ne ma dëkk boobu moo ngi ci wetu Sokone. Waaw, soo demee Sokone dinañ la wan dëkk bi. Ma dugg oto dem Sokone. Bi ma demee Sokone, ma dem ci école ba, directeur école ba ne ma am na fi benn waay bu dëkk Daaru, xanaa ñu yóbbu la ci moom, moom moo xam nan la ñu def ba dem Daaru. Te ci jamono boobu fekk yoon yi ubbeekul woon comme ni mu mel léegi, ndax Saalum jamono boobu luuma amagul. Waaw, te luuma yi ñoom ñoo toj yoon yi. Waaw, léegi nag bi mu ne ma kenn de laa xam ne mun na la yóbbu Daaru, mooy agent agriculture boo xam ne day def ay tournée. Waaw, yóbboo ci moom, mu yóbbaale la buy dem Daaru. Mu yóbbuñ ma ci waa ji.
Bi ma eggee, waa ji ne ma par alarba laay dem Daaru, xanaa bu alarba jotee mun naa la fa yóbbaale. Ma daal di toog ci directeur école Sokone ci jamono boobu, c'était en 1970. Waaw, léegi ma toog ba kii jot, mercredi bi jot, ma dem, mu yóbbu ma Daaru. Waaw, bi ma yóbboo Daaru, ma dem ci chef de village bi, fekkuma ko fa. Ñu ne ma chef de village bi dafa tukki, waaye rakkam mu ngi fi. Rakkam nag doon Cheikh Moussa. Ñu yóbbu ma ci Cheikh Moussa, ki nga xamee ne kii moom moo nekk xalif bi tey, sëñ Aliou. Keroog Cheikh Moussa kooku la oo, mu ñëw, mu ne ma kii sa gan la, jël sa saak nga yóbbu ko sa néeg. Mu jël sama valise, mu yóbbu ma ci néegam. Noonu laa duggee kër Cheikh Moussa. Waaw, léegi nag bi chef de village bi ñëwee, ma dem ci moom, wax ko sama soxla. Ma ne ko nag dem naa kër ga, ñu ne ma yow nekkoo fi, da ngaa tukki. Mu ne ma ah, man bu ma tukkee kër gi tukkiwul, kër gaa ngi fi. Ma ah, man gan laa, dañ ma yóbbu foofu rek, ma dem fa, te foofu mën naa fa nekk. Noonu laa desee foofu ci kër Cheikh Moussa, daal di commencé liggéey bi, di liggéey foofu. Nekk naa fa nag 2 at yoo xam ne Cheikh Moussa ñooy bokk ndékki, bokk añ, bokk reer. Waaw, waaye lii nga xam ne lii ci moom la doon yëngu, maanaam xam-xam bii nii tey, dama ko daan romb rek di dem, daa ma ko woon déglu. Waaw, li ma booleeg moom ci déglu mooy benn bés dama doon gontu école, ma fekk ko ci pénc bi muy waxtaan. Ña fa nekkoon, ma dégg mu leen di laaj ne yéen ñëpp, yéen ñi fi toog ñëpp, ku ci nekk nangu nga ne am nga xel. Bu mu leen laajee seen nopp ngeen woon ma ko, bu ma laajee seen loxo ngeen woon ma ko, cër bu mu leen laaj ci seen jëmm ngeen woon ma ko, te yéen ñëpp nangu ngeen nga am ngeen xel, kan moo may woon xelam? Bi ma déggee laaj boobu laa taxaw di déglu tontu bi, waaye kenn tontuwu ko. Waaw, kenn tontuwu ko. Te man jamono boobu rajo scolaire lañ doon jàngee. Waaw, ma xam ne bu ma taxawee foofu rajo bi du ma xaar, daf may raw, ma continuer dem. Toog nañu ay fan, ñu dajewaat ci penc bi ak gars yi, parce que moo nekkoon suñu grand place. Loolu ñëw ci sama xel, ma leen dama leen romb, sëñ bi di leen laaj seen xel, wan ngeen ko ko? Ñu ne ma déedéet, wan nañ ko ko de. Man leen laaj ngeen ko ko? Ñu ne ma déedéet. Man leen yéen du ngeen am xam-xam, man dinaa ko laaj. Waaw, bi ma jógee foofu, toog nañu ay fan, loolu it génn sama xel, ba am benn bés bi ñuy reer, mu ñëw ci sama xel bi. Bi ñu reeree ba pare, ma ne sëñ bi ah, dama la romb ngay laaj xale yi fan la xel, pour xale yi pour ñu wan la seen xel. Waaw, ma ne ko, mu ne ma yow da nga ko xam? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma xel ci deret la nekk, ci deret la nekk. Keroog laa commencé di toog ak moom, muy wax ma koy déglu ci wàllu xam-xam bi, ci wàllu Yàlla. Waaw, bu ñu lekkee ba pare, ma toog, bu fekkee ne xam naa ne am na jot, ma toog di ko laaj, mu may tontu, mu may laaj di ko tontu. Ñuy doxee noonu nag, di doxee noonu, di doxee noonu, ba am bés fekk li ma wax dugg na ma, ndax tontu yi ma daan tontu yëpp mosuma ko am fenn fu dul ci moom. Waaw, léegi nag ma bind ay question, war na mat 20 question. Ma ne kii yii bu ma ko laajee, bu ma tontoo lu ma doy, dinaa ko topp. Waaw, ma daal di ñëw bés ñu ndékki ba pare, ma ne ko am na ay laaj yu mu indaale de, su fekkee ne demoo fa defoo dara. Mu ne ma bisimilah. Ma toog di ko laaj, mu may tontu, di ko laaj, mu may tontu, di ko laaj, mu may tontu ba question yi jeex. Mu ne ma yow borom xel nga, am na ci tontu yu ma lay tontu, yu ma la tontu yoo xam ne xëy na mun na laa desee doy. Dama lay wax li ko waral. Li ko waral mooy ni nitu Yàlla bu demee ba mat nitu Yàlla, ñett Yàlla daf ko koy jox. Yàlla da koy jox loo xam ne mun na ko waxtaane ak ñëpp. Waaw, moom la ñuy wax riwaaya. Yàlla jox na ko loo xamee ne lii moo taalibeem la ko mën a waxtaanal, kooku mooy diraaya. Yàlla jox na ko loo xamee ne lii des na diggante moom ak Yàlla ak taalibe bu ko laal. Mu ne ma loolu mooy innaaya. Waaw, mu ne ma laaj yi nga ma laaj, yenn yi dañoo dugg ci diraaya, moo tax tontu bi demee noonu. Ma ne ko damay jébbalu.
Mu ne ma loolu taxula woon a jóg, da nga doon laaj ma lay tontu. Ma ne ko baax na, ma dem. Bi ma demee toog ay fan, ma dellu si ne ko dama bëgg jébbalu, li ma la waxoon moom laa bëgg a def. Waaw, mu ne ma yow da nga xamul jébbalu moo tax nga bëgg koo def. Ma ne ko lan mooy jébbalu? Mu ne ma xam nga gëlëm? Ma ne ko waaw. Mu ne ma bakkan bi la ñuy bënn, nos ci benn jaaro, takk ci benn buum. Buum boobu mooy kondir gëlëm gi. Soo ko joxee xale bi gën a tuuti sax, fu ko xale bi awale foofu lay aw. Léegi nag soo jébbaloo yaay gëlëm bi, man may yore buum bi. Ma ne ko waaw, nangu naa. Mu ne ma soo jébaloo, liggéey bi ngay def nii, bu ma la nee bàyyi ko, da nga ko war a bàyyi. Ma ne ko Yàlla jaral na ma loolu. Mu ne ma soo jébaloo, bu ma la nee bul demati seen dëkk, waratuloo dem seen dëkk. Ma ne ko Yàlla jaral na ma loolu. Lu ma wax, ma ne ko Yàlla jaral na ma loolu. Lu ma wax Yàlla, mu ne ma, ma ne ko Yàlla jaral na ma loolu. Mujj gi ma ne ko, mu ne ma yooyu yëpp xamoo ko ci woon. Waaw, demal ba nga seet sa bopp. Ma delluwaat, ma toog diir, ma départ. Am na benn waay bu fa nekkoon yore seko ba, ñu koy wax Sukko Ba, dëkk bu ñuy wax Njebel ci booru Kaolack, foofu la dëkk. Sukko boobu laa ne ko, laa oo ne ko kaay nga gunge ma ci sëñ bi, dama bëgg a waxtaan ak moom tey, te waxtaan bu am seede laa bëgg. Ñu départ, bi ñu eggee ci bitig ba, ma jënd kilo guro. Sama xel dem ci ne benn seede sax doyul. Kii nga xamee ne kii mooy sëñ Aliou, te nga xam ne moom laa dëkkaloon ci néeg, moom laa dëkkaloon ci néeg bi. Ma dem oo ko. Sëñ Aliou moom mooy xalif bi tey. Ma dem oo ko, wax ko sama soxla, ne ko nag kaay nga nekk sama ñaareeli seede. Ñu daal di ànd ñun ñett noonu dem ci sëñ bi. Bi ñu àggee ci sëñ bi, ma ne ko nag man kat li ma la waxoon ci laa nekk. Guro gi man maa ko indi, seede yi man maa leen di indi, man maa leen indi. Waaw, tey nag dinaa nekk sa taalibe mbaa dootuma nekk taalibe kenn, te bu boobaa maa ngi ci sama bopp. Waaw, mu daal di muy keroog la ma nangul sama njébbal. Waaw, sama diggante ak Cheikh Moussa noonu foofu la jaaree. Keroog la ma nangul sama njébbal. Kon sëriñ, parce que genre sëriñ bi ma gis fii, bi ma am fii, ak sëriñ ba ma xamee fële bokkuñu. Waaw, ndax gis naa fii ñu bëri dañ naan diw mooy sama sëriñ. Waaw, te kooku du leen xam, ñoom duñ ko xam. Soo kiyee fii trois centième ci ñi fi nekk ne am nañu sëriñ, soo demee noonu lañ demee. Waaw, waaye daanaa déglu ay waaraate ak kii yu demee noonu. Yenn saa yi aussi li ma daan dégg nit ñi di ko wax, contradiction daf ci daan am, mbaa boog ñàkk a xam daf ci daan feeñ. Benn waaye doon na waare, mu ne jamono yonent bi dañ doon gas fondation benn jàkk, ñu génne ci benn néew bu ñu roboon. Yonent bi ne leen kii bi mu fi tëddee ak léegi ëpp na 100 at, te kooku bañ ko génnee fekk yaram bi deful dara, na mu meloon bañ koy rob noonu la mel. Benn waaye laaj yonent bi ne lan moo waral lii? Waa ji ne ko kii ci ixlaas la daan dund. Ma ne waa ji nag lan mooy ixlaas? Mu ne ma saar la ci alxuraan. Ma ne ko bi mu nee saar la ci alxuraan, ma xam ne problème dina am, parce que ixlaas saar la ci alxuraan, yonent bi moo ñëw ak ixlaas. Kooku noonu jot na ixlaas te bañ ko fay denc fekk yonent bi ñëwagul. Ma laajte nag fi mu jotee ixlaas. Xam nga loolu problème la indi keroog. Waaw, te ñi xamul ñi duñ nangu ne xamuñu. Waaw, keneen ki dafa ne Yàlla ci 6 fan la sàkk àdduna, juróom-ñaareel bi mu noppale ko. Ma ne ko lan mooy fan? Mu ne ma jant bi bu fenkee fee daw ba mu ñëw fenkaat fële, waññeel benn fan a ngi noonu. Fekk moom ci bi muy wax daf ne fan bu njëkk bi Yàlla dafa def asamaan, Fanu ñaareel bi mu def lii, fanu ñaareel bi mu def lii, mu koy lim noonu ba mu mat juróom-ñaar, waaw, juróom-benn, waaw. Ma ne ko kon yow balaay fan di am, il faut que asamaan nekk fi, suuf si nekk fi, jant bi nekk fi, di dem ak ñëw. Mu ne ma waaw. Ma ne ko fan bu njëkk bi nga ne asamaan kese moo fi nekk, suuf nekku fi, jant nekku fi, nekku gu fi. Kon nan ngeen xamee ne fan la? Parce que élément yooyu ñoom ñooy déterminer fan, te élément yooyu nekkuñ fi. Kon nan ngeen xamee ne loolu mooy loolu fan la? Kooku tamit problème dafay daal di dikk foofu, problème dafa daal di am foofu. Ay genre yu demee noonu laa daan dégg ci waaraate yi, ñu nekk ay contradiction ci man, contradiction yoo xamee ne yii man mënuma ko lijjanti. Waaw, Cheikh Moussa moo ma ko lijjantil. Waaw, moo ma expliqué yooyu yëpp ba mu leer ci sama bopp bi. Waaw. Fekk jébaloo guma. Waaw, dama koy wax taalibe yi toujours, dama leen ne am naa lu ma am ci Cheikh Moussa loo xam ne amul kenn ci yéen ku ko am, ndax Cheikh Moussa dafa ma tarbiya fekk man jébaloo guma ci moom. Waaw, ndax bi mu nee cëpp daaru, moom bàyyi la nekkoon ci man, ni mu téye woon doomam noonu la ma téye woon. Waaw, ma gis ci ni mu doxalee ak man, li mu yéene doomam yi moom la may yéene, li muy defal doomam yi moom la may defal, li muy digal doomam yi moom la ma doon digal. Ma nekk ci ñoom sëñ Modou ñii ba ñu commencé tarbiya wu, ñoom ñoo ko yëgul, waaye fekk ay tuut tànk lañu. Waaw, fekk ay tuut tànk lañu. Ci la leen sëñ bi commencé di leen tarbiya. Waaw, bi may egg daaru fekk sëñ Aliou, fekk kër sëñ bi benn jigéen nekk fa, du xale du mag. Sëñ Aliou moo fa nekkoon mag, sëñ Aada, sëñ Modou Ngom ak sëñ Modou mii ñoo fa nekkoon, ñoo xam ne sëñ bi mooy seen waajur bu góor. Amoon na ku fa nekkoon, dañ ko fa joxe woon, mooy sëñ Ibou Laye, wàcc na liggéey ren. Waaw, amoon na ku ñu fay wax lépp, amoon na ku ñu fay wax Seex Lawa. Ñooñu fekk naa leen fa, ñooñu laa fekkoon ci kër sëñ bi. Waaw, man ma ñëw dolleeku ci ñoom. Waaw, dund ba ñu dund ci doon dund ci jamono boobu, affaire day gudd lool pour ma kii ko, pour ma wax ko. Waaw. Nga doomu aadama li nekk ci moom, li muy yëg moom lay dund. Li ngay yëg, li nekk ci yow mu ci yëg-yëg moom ngay dund. Waaw, yow doo ci mun dara, mooy génne li nekk ci biir, mooy génn ci biti. Waaw, donc xam-xam bi maa ngi ko doon dund ci biir collègue yi. Bu mu amee occasion wax ak ñoom ci xam-xam bi, dama ci daan wax ak ñoom, te ruusuma ci woon kenn. Waaw, bi daara ji ñëwee ba samp foofu daaru, waaw, ci ñoom laa nekkoon. Waaw, sama kawar gi dafa wàccoon comme njeñ bi gaa yi nekkoon foofu ki yoon. Soo demee fële di nga gis ay photo yoo xam ne man maa nga ca ak sëñ bi ak ñeneen. Waaw, donc dama ko doon dund ni mu ko waree dundee. Mécanicien soo ko gisee dafay taxawil, nga xam ne kii nii ci garage la jóge. Béykat bi soo ko gisee bu jógee ci liggéeyam, da ngay gis ne moom tax na poussière, poussière na yére yi, ñax na ba yàq ba xorom si génn tax ci yaramam, tax ci yéream yi. Ndax moom da ciy ruus? Ah, du ci ruus dara de. Waaw, jàngalekat bi ma doonoon ci jamono boobu, bu ñu daan wàcc da ngay tax kere. Waaw, kere boobu dama naan ruus romb nit ñi ak sama loxo yu tax a kere, daa ma ko woon def. Xam-xam ji tamit noonu la meloon ci man. Waaw, dama ko daan dund parce que moom laa xamoon, moom laa yëgoon. Loolu lañ def ci man, te li ñuy def ci man loolu dama ko xam-xam bu wér.
Yëg ko yëg bu wér. Donc mënu ma woon def leneen lu dul loolu. Waaw, donc dama changer personnalité bu ñu bu mu ne wax. Waaw, bi may egg daaru fekk monsieur Seck laa, mais bi ma sëñ Moussa jàppee dabar ma, sëñ Ousmane laa daal di doon. Noonu la demee. Loolu de bu mu ci duggoon mën naa ci fanaan. Waaw, lii ci gàttal li ma leen mun a wax ci Cheikh Moussa, ñi jàng alxuraan nañ seeti alxuraan, li alxuraan wax ne doomu aadama noonu la war a mel, lépp mu ngi ci Cheikh Moussa, amul lenn lu ci manqué. Te bu ci nekk da ko matal, matal, matal ko, matal ko, matal ko. Bu mu nee matal sax day mel ne jeex na, mais daa mel ne sax daa romb matal. Waaw, xaw ma kenn, xaw ma benn sëriñ.
Yan anecdote ñu mën a kii nettali yoo xam ne nii yooyu c'est palpable, xam ne nii dund ko ak Cheikh Moussa wala gis nga Cheikh Moussa maanaam dund ko ak ñenn ñoo xam ne yow fekk nga ko wala dégg nga ko.
Mooy bu ñu demee ci wàllu joxe, joxe am bokk ko ak nit ñi, du loolu mooy joxe. Yow Yàlla wërsëgal la dara nga nangu ko bokk ak nit ñi ak ku mu munta doon. Waaw, Cheikh Moussa toolu batanteem bu mu amoon, buñ witt bu njëkk bi moom waa dëkk bi lay oo ñu ñëw ñu wett batante bi jóor ko, ku ci nekk mu ne la jël nga jël, ñu def ci ay li ci def, ñu def ci ay saako. Anamaam dem waa jële di nelaw, ñu ne ko nag demal ci dëkk bee, soo demee nga jox ko diw, ne ko waa dëkk bi nañ ko barkeeloo. Ci koo xam ne kii yow yaa ñax ak sa njaboot ba produire loo xamee ne lii daanaka moo war a doxal sa kër, nga joxe ko. Bokkul ak ñii xëy du ñu am njël, surtout période de soudure nawet. Soo ñëwee ñu tatal la dugub jox la, soo ñëwee ñettal dugub jox na. Am na benn bés ki ñuy wax Jang Jeng moo jëkkoon nekk ci wetu Cheikh Moussa. Après moom Abdou Ngom ñëw doon saako dugub, saako jamono boobu saako sisal yi 130 kilos yooyu, saako dugub xëy na ñu taaj ko nii, mu koy joxe di ko joxe di ko joxe ba ñu fëgg saako bi. Cheikh Moussa dafay doon joxe joxe ba reeru kër gi mu joxe ko. Waaw, taaj nañ foofu saako dugub di ko wol, buñ ko daan kii soox nii, jigéen yaa ngi toog pour defar ko. Buñ ko defaree maanaam séparé ko ak cox bi, waaw, ñu delloo ko wol ko mu nekk sunguf. Joxe na ba joxe sunguf soosu, sunguf soo xamee ne si moom la ñu waa kër gi waroon a reere, joxe na ba joxe ko. Waaw, loolu Cheikh Moussa def na ko ci sama kanam ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw.
Waaw. Ñu daanaka rek si question bi maanaam.
Rek la war a am, dellu ci Yàlla moom rek la am. Yonent bi moo ngi koy wax alayhi salaatu wasalaam, nee na dee leen balaay dee di ñëw. Kuy dee mooy kan? Du mooy ku dellu ci Yàlla. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Soo fi jógee da ngay dellu ci Yàlla. Yonent bi dafa ne nag dee leen balaa ngeen di balaay dee di ñëw. Waaw, léegi nag Cheikh Moussa daf ñoo rey, déggoo woyu Gaston bi. Waaw, dañu dee di dox, dañu dee di dox, Njaame Daaru moo ñuy rey dekkilaat ñu, ñu ngi nii. Loolu la wax, te li mu wax moom moo am. Yow da nga fiy jógee te yemul foofu, da nga fiy soo fi jógee da nga fiy jëlee lépp tamit, da nga fiy jógee jële fi lépp. Kan moo fi des? Du Yàlla moo fi des. Mu ngoog nag, ce qui veut dire que doomu aadama bi Yàlla la war a teg ci kanamam, te Cheikh Moussa Yàlla la ñu joxoñ, joxoñu ñu leneen. Waaw, boppam dafa romb boppam, Joxuñu Yàlla. Waaw, donc na ngeen nangu ne xamuleen dara, mënuleen dara, amuleen dara. Ni ngeen lottee ci lépp, noonu la seen morom yi yépp, mbindeef yëpp, noonu la ñu lottee ci lépp nag. Ki yor yëf yi kenn la, mooy Yàlla, mooy yëngal te moom mooy yëngu itam. Jeexitalu xam-xam bi loolu la. Waaw, deel mooy ne nekkatoo fi. Ku fi nekk du ko bu nit buñ ko yuuxoon ne kii jóge na fi, lu mu amati? Ah, lu mu mënati?